Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Samay mbokk sénégalais, maa ngi leen di souhaiter une très bonne semaine. Maa ngi profiter aussi di leen souhaiter une bonne et heureuse année 2022. Yàlla na Yàlla yokk jàmm ji fii Sénégal, amin. Am mbokk yi, suñu président de Macky Sall def na discours am le 31 décembre pour wax ak population bi, waaye de kàddu mi Sénégalais yi de ñu bari rafetlu wuñ ko. Li mu waroon wax daal waxu ci, jafe-jafe dëkk bi daal waxu ci dara. Moom daal dafa ñëwoon pour campagne. Xaw ma day préparer mbokkam yi war a yi mu war a jàppale pour ñu doon maire wala élection législative bi moo tax muy campagne. Waaye daal ku ko dégg xam nga kii day campagne, waaye jafe-jafe yi nekk ci dëkk bi wax ci dara. Surtout man lu ma gën a def problème muy scandale bi nekk ci diggante ndox mi. Ñii ko yore tey ak ñi leen doon jàppale, lu nekk wax nañ ko fi bu ñu jox leen ndox mi, mais ndox mi de moom amuñu satisfaction. Non seulement lañ ñuy jox ñuy naan di ko consommer dara baaxu ci, facture yi dafa cher, njàng mi sooxe na, wér-gu-yaram bi sooxe na, ak leneen ak leneen. Sénégal daal ku la nee neex na day wax lu ko neex rek. Am na suñu benn sœur, sama mbokk pël, bu fi doon wax ne Fouta Tampi, mais bu ñu demee bu bokkal ko dara léegi waxatul dara. Mais ñëpp xam ne le Sénégal ça ne va pas. Lu ma gën a naqari mooy ñi dañuy jiite, ñoom ñi leen jege, lu leen neex la ñuy def. Façon scandale bu nekk yaa ngi ko fiy dégg, détournement bu gën a garaaw ci ñoom la, mais dañuy gëm tox lu mel ni yëguñu dara amu fi. Fii lañ fi jaayi doole Abdou Karim Wade, suñu doom, ancien président de la République, monsieur Ablaye Wade, arrêté ko pare dem di wëri lu mu sàcc. Loolu kenn mësu ko dégg. Jaay fi doole Khalifa Babacar Sall ak yeneen ak yeneen. Mais ñoom li ne weng lañ fi def depuis buñ fi ñëw ba léegi, mais kenn du wax. Sénégal daal li ngi tardel mooy suñu yenn ci politiciens yi, lu leen neex def, mel ni ñoom moom dëkk bi te kenn du wax. Boo waxee ñu dëkk la foo xam ne du foofu. Yàlla ñu ngi lay ñaan subhaanahu wa taala, yow mi mën, ñu ngi lay ñaan nga jàppale ñu, enfin à notre secours pour ñu débarrasser de ces gens nuisibles, xam ne seen intérêt rek la ñu xool ak leurs proches. Ñun Sénégal bëggee nañ ko gënee leen, mais malheureusement nous avons des ñoo xam ne ñiy jiite seen intérêt personnel rek la ñu visé, le reste de la population faalewuñ leen. Yàlla ñu ngi lay ñaan, yow mi mën a jàppale, nga jàppale suñu mbokk yi yii war a jongante pour nekk maire fii Sénégal, nga xelal sénégalais ñu choisir les meilleurs, enfin Sénégal am les meilleurs maires bu ñu mën a diriger seeni gox yi. Képp sénégalais bu am problème xam ne di nga am foo ko joytu, dinañ la ko mën fajal. Yàlla nañ jàppale ne Yàlla jàppale nag ñu choisir les meilleurs. Amin. Bonne semaine à tous. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.